Mbokku internet yi ñuy toppandi ci seen site bi di Wassare Société, nuyu nañu leen bu baax. Bu ngeen taaxirloo, ñu ñëwandeek yéen ci li fi jotaru sandi ci ay xibaar, daal di leen koy jukkil. Dañuy doxantu ba fële ca diwaanu Thiès caay, fekk fa mbir mu doy waar bi nga xam ne moom moo fa daal di xew. Benn taalibe bu ay atam toll ci 12 ans moo fa faat moroomu taalibeem koo xam ne atam mu ngi toll ci 6 ans. Ginnaaw ba ñu sukkandikoo ci journaux yi nag, li ñuy nafar, taalibe bi nag dafa doon jàngal ki nga xam ne moo am 6 ans, waaye bi mu koy jàngal nee na nanguwul benn yoon concentré wu ci njàng mi. Ci la daal di jël bant nag di ko ko dóor. Bi mu ko koy dóor ba xale bi sonn nag, ci la ko bàyyi. Xale bi nag ba mu demee tëddi, ci la taalibe bi ñëw xool, gis ne xale bi noyeetul benn yoon. Ci la daal di profito dem ba ci wetu jàkka ji nga xam ne soriwul bu baax daara ji, gas ba mu xóot nag, daal di fay suul xale bi. Gannaaw loolu nag, ci la benn waay di romb nag, gis tànk xale bi di feeñ, ci la avertir ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci mbirum yoon. Mbir moomu nag, jamono yu ñuy àddu ngeen di teewlu, mu ngi ci loxo yoon, waaye teewul ñun waa Wassare ñu ngi wéyandi di topp li nga xam ne moo fi moo di information bi. Lu fi jot a ruusandi rek dina leen ko jukkil. Jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen ñuy topp ak taamu bi ngeen ñuy taamu. Ba beneen yoon incha Allah ak yeneen information.